Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci projet PASTEF, c'est-à-dire que on a de quoi être très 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 fier, ñun ñëpp, sans dormir sur nos lauriers quoi, mais on a de quoi être très fier parce que nit da ngay mën a muñ te teg nañu ay coono, gars yi mun nañ ko ci dignité. Rebeuss yombul, mais ña fa nekk, ñi nekk ci yenn prison yi nekk biir Sénégal yëpp, tey yenn bruit yi doo ko dégg: diw mi ngi saalit, diw mi ngi jooy, diw mi ngi lii, amul. En tout cas ñun fi ñu nekkoon gis ñu fa jeune buy saalit, te Dieu sait que ay xale yu ndaw fa nekk. Mais muñ, dund ko ci ngor, déggante sa famille ci jàmm, ñëw la nga am, la nga amul nga téye ko, di muñ biir prison bi, rassurer famille yi. Ñeen ñi sax bu ñëwee visite dañuy yaakaar ni kaso bi dafa neex. Pourquoi? Parce que nit yi, stress bi war a dem seen famille yëpp, dañ koy jël ñoom di ko gérer seen bopp. Waxtaan sunu biir, añandoo ensemble, lu ñu am ñu bokk ko sunu biir, entraînement ensemble, conseillante ensemble, passante ay livres, jàngalante. Ñi mënul lire alxuraan di jàng lire alxuraan, ñi mën a jàng aussi di jàngal ñeneen ñi. Am solidarité bu extraordinaire moom moo am ci gars yi. Projet bi nga xamante ne moom moo ñu lié, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko yàgg ko wax, c'est-à-dire que transcendé na ay génération yu bëri. Yàgg na ko wax, nee na doo leen mës a gis fu mu leen di waree. Pacte patriotique la leen jaayoon. C'est-à-dire que bu ma déggee sax débat yi ñu naan non, Ousmane dafa war a lii, dafa war a laa, daf may jàppale tan, parce que damay xam ne ñi koy def rek, ils font ñenn ñi de la délation, ñenn ñi ils sont pas de bonne foi. Parce que koo xamante ne bañ ba dugg biir prison, koo xamante ne su ko neexoon yii yëpp mun na ko si bañ a fekk, bu nekkoon réaliser wu rek la bëgg sur le plan intellectuel, sur le plan spirituel, sur le plan yeneen, ci yeneen plan yëpp, loolu mun na ko am fii bi Sénégal, parce que mun na wax, Yàlla may na ko taxawaay, am na xam-xam te askan bi déggal na ko. Mais Ousmane Sonko moo njëkk a xam ni xeex bi, comme ni nga ko waxee sànq, xeex bi 1960 la ba léegi, donc pousse bi warul réere si loxoom. Ousmane Sonko kenn gënu koo dund ay sacrifice ñun ñëpp, Sénégal ñi fi nekk ñëpp. Pourquoi? Parce que ñii, c'est vrai, sonal nañ leen ba ñu exilé leen, ñii ñàkk nañ seen bakkan, ñii ñu ngi fii, mais moom aussi il en a vécu des masses te ñëpp xam nañ ko, ñëpp fekkee nañ ko. Du loo xam te ne dafa nëbbu, loo xam te ne dafa ne fàng, ñëpp ñu xam ko. Donc kenn gënu ko dund jafe-jafe. Est-ce que ku mel noonu ak li ñu yàgg a jaay pendant ces années ak jafe-jafe yu mu jaar ak état yëpp ba egsi fi mu egsi, kooku est-ce que dina jël benn seconde wala benn gramme ci li ñu def, li ñu capitalisé yëpp, di ko vendanger? Loolu yenul maanaam. Moo tax loolu war ñu ci dugg. Comme ni may waxee aussi, yenn débat yi bu ñu ko wax parce que intéressé wu leen, comme ay débat wu ay amnistie, ay loi d'amnistie, parce que amoo leen initiative loi. Ousmane Sonko amu ko. Ki ko am mooy le président, moom initiative loi ak son premier ministre ak ay députés. Donc buñ ci wax ñoom la intéressé. Tey yéen a nekk en pole position, bu leen demoon élection da ngeen di gagner. Donc vous n'avez pas besoin d'amnistie, de loi d'amnistie. Donc ñi ko soxla ñoo ko soxla, ñoom dañu ko layal seen bopp. Ba ñu jëlee seen loi di ko jàllale il y a pas longtemps ci pour reporter, pour décaler élection yi, def nañ ko, def nañ seen forcing 23 ba 23 heures, suñu ay député ñu ngi xeex, mais mënuñ ci dara. Donc bu ñu amee seen cuisine interne ci kii, il faut pas accepter de subir ñun pression gars yi wala nekk sur la défensive, devoir se justifier à tout bout de champ. Ñun li ñuy liggéey dafa ne fàng depuis des années, te ñu ngi koy liggéey boobu ba léegi ci ngor, ci sutura, ci gëm-gëm ak ci pas-pas bu mat sëkk. Donc amul lu ñu loo xamante ne war nañu jaaxal. Projet bi dafa war a continuer, projet bi dafa war a aboutir, ndax sacrifice yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Yaa ngi dégg? Donc yéen a am mérite boobu, yéen askanu Sénégal, yéen patriotes yi, la grande famille patriote, yéen a am mérite boobu, parce que yéen a am taxawaay bi. Ñi nekk ci diaspora bi kenn desul, mais ñi nekk fii aussi kenn desul. Mooy ki ngeen yaakaar ci bët wala ci zahir moom moo gën a am importance ba ki nga xamante ne yaakaar ngeen ni moo ci gën a ñàkk solo. Man gëm naa ni xale bu ndaw bi nga xamante ne da doon yore ambulant am di jaay, ñu ne manifestation, mu teg bagage am dem xeex yi di manifester, kooku moo amul kenn ku ko ëpp doole ci parti bi ak ci projet bi ñi nga xamante ne ñu ngi koy xeex. Donc ñooñu ñu war a delloo njukkal lañ, ñu war a sargal lañ. Nañ taxaw fu ñu taxaw, bañ a bouger. Projet bi, incha Allah, dina aboutir, mais kenn ku nekk taxawaay bi ñu ci war a am da nga ko war a gën a dëgëral. Responsable aussi, kenn ku nekk xool bu baax avec précision la nga xamante ne war nga ko def, la nga xamante ne yow maanaam nga moytu ko.
Ba pare, synergie wu action yi dafa war a gën a tax projet bi gën a am kanam, parce que kii bu xëccee côté bi, kii xëcc côté bee, bu yàggee éclatement boobu noonu day tax les gens perdent la substance, les gens perdent l'intensité. Pour ñu am vraiment matière, am substance bu baax a baax a baax, am doole, am impact ci liñ bëgg a def, foofu ñu ci dajale force yi. Mais kii su wootee fii, kii woote fee, kii woote fee, bu yàggee rek yàqu lu bëri. Voilà, projet nag bi nga xamante ne moom lañ bëgg mooy projet wu changer Sénégal. Yéen ñëpp xam ngi comprendre ngeen, yéen a ma ko gën a comprendre téeméer yoon. Te ñëw nañ ba fi ñu toll nii, incha Allah dafa nar a aboutir, incha Allah, te dina am inéluctablement, te ñu fi nekk xam nañ ko. Maanaam li des rek mooy gën a dëgëral taxawaay, gën a taxaw, maanaam njàmbaarte bi ngeen nekkee, kenn ku nekk mu gën ci taxaw, bañ a dellu ginnaaw. Pourquoi? Parce que yéen yéen a mën a sauver Sénégal, yéen yéen a mën a tax li nga xamante ne moo fi nekk te baaxul ñu jëlee ko fi. Voilà, egg nañ foo xamante ne nag tey yéen yéen a nekk au devant de la scène. Am na loo xamante ne war ñu ko fekk si ñun. Dynamique bi ñu nekkee topp suñuy kilifa ñuy liggéey, duñ ci wàññi fukki dërëm, waaye engagement bi ñu amoon duñ ci wàññi fukki dërëm. J'en profite pour dire que ñi ma gis ci kaso bi, kenn ku ci nekk bu génnee, gars yi dañ xamante ne li ñu bëggoon ci moom amuñu ko. Maanaam jël ni dugal ko kaso pour briser ko, yàq ko. Lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu fexe ba yàqal leen li ñu leen yàqal, lu ñu leen séparé ak seen famille, bu ñu génnee dañuy gën a am doole, seen conviction dañ ciy gën a taxaw. Ñun tey jii doomu aadama mënuñoo dellu ginnaaw ci poursuite bi ñu ci poursuite bi ñuy def ci sunu ay conviction ak sunu ay gëm-gëm. Kenn mënuñu see dellu ginnaaw. C'est-à-dire que ñaan ñu kenn dara. Ñun Sénégal lañ dëkk, nekk Sénégalais bon temps, gëm suñu dëkk, préparer li gars yi bëgg, ñun ñu préparer ko abandonné pour topp suñu ay gëm-gëm. Bu nekkee alalu àdduna, bu nekkee lu mu mën di nekk, jeunes yi soxla nañ ko, c'est vrai, mais tey jeunes yooyu ñoo troqué loolu yëpp. Pourquoi? Bëgg Sénégal changer, te Sénégal boobu Sénégal ñëpp la. Donc li ñuy xeex, yéen yéen a ci nekk, yéen a nekk au devant de la scène. Ousmane Sonko ci yéen la mës a compter. Ousmane Sonko yow, Bassirou Diomaye si yéen la mës a compter. Mënuma jeexal te def ma témoignage ci Bassirou Diomaye, nga xamante ne sunu mag la, ku ñu xam la, ku ñu respecté la, ku baax la, mais ku sérieux la en fait, ku sérieux la, ni ko xamante ne kenn xamewu ko caaxaan. Liggéey na, prouvé na, am na parcours, am na discours, mais aussi purgé nañ ko. C'est-à-dire que purgé nañ ko mooy dafa ànd ak ay nit liggéey, ñu observé ko, gis ko, xam lu mu mën, xam comment il est rompu à la tâche, xam effort yu mu pare pour consentir ko pour le projet. Loolu ñëpp nañ ko. Donc tey si buñ ne choix bi porté nañ ko ci moom, soxla nañ ko càq bi pour mu nekk suñu candidat, xam na ni am nañ candidat boo xamante ne mënuñu am candidat bu ko ëpp valeur, macha Allah, bu ko ëpp gëm-gëm, bu ko gën a sécure, bu ko gën a wóor sax amuñu ko. Parce que Diomaye tey ñëpp xam nañ ni kooku la koo xamante ne waxuma sax trahir projet bi, mais kooku mooy projet bi, c'est-à-dire que mooy projet bi carrément, ni ko Ousmane Sonko nekkee, ni ko kenn si ñun ñëpp nekkee. Donc ñu ngi koy ñaanal, di ñaan ñëpp ñu fa nekk, Yàlla gaaw teggi leen natt bi. Ñun lépp lu ñu war a am comme taxawaay, nañ def synergie d'action, comme ça ñu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo liggéey ba ñu gaaw génn ci kaso bi ñoom ñëpp. Voilà, loolu laa bëggoon wax tey, parce que dama ne woon balaa may vraiment, comme ni ñuy wax rek, reprendre activité yi bu baax a baax a baax, ma taxaw remercier leen, def ay quelques témoignages si sunu frères yi nga xamante ne foofu la ñu nekk. Wax rek ni sunu kaso bi ñu génne nii, daanaka retrouvé nañ sunu famille, mais maa ngi koy wax sama soxna le jour nekk en fait lii yóbbuñu fenn quoi, yokkuñu dara. Tu sais pourquoi? Parce que boo tee jëlee Fadilou génne ko, fekk yaa ngi bàyyi sunu rak yu bëri, ay centaine centaine rak, ay maire, nga téye leen foofu, téye Ousmane Sonko, téye Bassirou Diomaye, c'est-à-dire que génn boobu du saf dara, parce que kenn ci ñun ci li ñu àndee munoo génn yaakaar ni comme que yow génn nga rek am nga liberté de mouvement, yow léegi lépp jàmm, amul problème, lépp RAS. Ça se passe pas comme ça. Peine la ñu am, difficulté la ñu am. Pourquoi? Parce que H24 ñu ngi xalaat suñu rakk yi, ñu ngi xalaat naka la ñu war a taxawee pour ñoom ñu gën a nekk à l'aise fi ñu nekk, mais naka la ñu war a taxawee ba ñoom ñëpp ñu gaaw a génn ci kaso bi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp encore une fois, nañ def ay effort. Képp ku ci am mbokk, jël leen ay permis ngeen dem uti ko au niveau du tribunal, dem seeti seen mbokk yi. Képp koo ci mën a dimbali ci xaalis, bu leen ko hésité, dem leen ngeen def ko. Képp koo xamante ne mën na organiser ay salle de prière, yooyu yëpp baax na, mais li gën a am solo mooy fexe ba xale yi fa nekk am lu ñu lekk, am lu ñu naan mu doy, ñu am lu ñu sol, am lu ñu sangoo, mën am ay produits détergents, te nekk ci jàmm ak salaam moo pour doole. Donc loolu laa ne woon naa ko wax, di leen remercier ñi ñëpp, di leen sant, di wax ni incha Allah du yàgg dinañ déggante et puis dugaat nañ sunu ay activités. Bon, bref, pour ce qui me concerne, man moom jarul may sori ci wax ji parce que je préfère ne pas parler de moi, mais xam naa ni daal incha Allah fi ñu taxawoon nañ fa taxaw te.
Dara du ci wàññeeku. Ni ñuy jàppee woon Ousmane Sonko tey la gën a yokku, ni ñu bëggee woon projet bi tey la gën a yokku. Sunu candidat Diomaye nekk sunu frère, bépp taxawaay bu ñu war a mën a am pour mbiram jëm si kanam, parce que sunu mbir la ñun ñëpp, dinañ ko def. Mais aussi bépp frère et sœur boo xamante ne yaa ngi liggéey, yaa ngi ci activité, bu ñu mënee am taxawaay pour mu jëm si kanam, incha Allah dinañ ko def. Li si des moom, incha Allah, dañ naan rawali bët te Yàlla na Yàlla def jàmm. Maa ngi remercier ñëpp, di leen wax à très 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 bientôt, incha Allah. Jërëjëf, merci.